Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Seen YouTube Baye Djiby Diouf moo leen di ñaanal koor jàmm ba ànd ak naataange. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziare. Tey jii nag ñu leen di guddig 26. Guddig 26, ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci nekk Fatiha ak Alqaarihatu benn yoon ak Qul wallahu ahadun juróomi yoon. Mu ne bu noppee mu jéggulu Yàlla suñu Boroom lu mu man. Mu ne Yàlla kon dana ko musal ci safara te dana ko defal yoolub ku wóor diirub maanaam jamono jépp, te dees na ko ca bindal tuyaaba ju tonneel maanaam li mu maanaam bidiw yi yëpp ak xobi garab yëpp ak maanaam yoo tuyaaba ju fees maanaam ci diggante kaw ba ci suuf. Moom la ñu wax na tuyaaba joo xam ne dafa toll ne asamaan ak suuf. Te bu maanaam dekkiwaal bu dekkee noonu des na ko boole Jibril, Mikaayil ak Israfil, Asraayil, ñu koy maanaam ànd ak moom yóbbu ko aljana. Yàlla nañ Yàlla dafa koor jàmm mubaraka. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.